Daf ko war a éviter bu fekkente ne instant bi mi ngi ci li nga xam ni moom moo di pouvoir bi, ndax yoon nekkul benn instrument boo xamante ni si dañ koy utiliser ngir di ci menacer, ndax yoon dafa war a appliquer li nga xam ni moom mooy le droit. Le message fort des récentes assises de la justice ne doit pas être brouillé, maanaam message bi nga xam ni assise de la justice bi nga xam ni tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wootoon na ko foofu la nga xam ni moom moo di ca Diamniadio. Loole nag waruñu ko jokkati rek daal di sànni noonu la ko xamle moom mi nga xam ni moom mooy Abdoul Mbaye. Mais man dama jàpp ni fii nii menace amu fi, sama gis-gis laay wax rek, ah, menace amu fi, utiliser justice amu fi, lenn moom moo fi am mooy que ni dafa am ñu fi nekkoon pendant 12 ans. Mais loolu tamit dama jàpp ni c'est le minimum. 12 at nga nekk ko yor moomilu askan bi, mosoo cee mais xoolal Assemblée nationale bi ni chaque fois Guy Marius Sagna daf koy fàttalil que ni président Amadou Mame Diop 3 weer yu ne daf leen waroon rendre compte ci koppar gi nga xam ne moom la jiite. Mais defu ko. Mais loolu pour man ça mérite quand même ñu wax ci, parce que moomeelu askan bi la, du lu kenn moom, du lu ñaar moom, askan bi ñoo ko moom, te askan bi dañu am droit ñu leen di rendre compte. Léegi nag yow mënoo fi toog 12 at yoo xamante ni si ni nga pare ñu leen nag il faut que loolu mooy la reddition des comptes, il faut que nga ñëw nga wax ñu, maanaam yow ndombay tànk yi nga fi jot a yor, fi nga jot a jaar, nga wax ñu naka nga ko yore woon ak naka nga doxale woon koppar gi nga xam ni tey Sénégalais ñoo doon natt ci seen ay dagg ci seen ay poche bi nga xam ne am nañu ko, muy taxe impôt yi nga xam ne tey ñu koy dagg, ñu koy fay, ñu koy dajale di ko jox état ngir mu ci mën a fonctionner. Ci loolu la ñu doon dagg. Yow ñu jox la, yow mu yor ministère des Sports, yow mu yor ministère de la Culture ñu jox la ci, yow mu yor ministère de la Santé, ainsi de suite, ainsi de suite. Tey loolu nag dama jàpp ni bu fekkente ni yor nga ko ba jàll, tey li nga xam ni rek moom moo ci gën a yell mooy ñu daaje lay ñu wala gis nga ki nga xam mooy Abdou Mbow, l'honorable député Abdou Mbow mi ngi noonu, moom mi nga xam ni moom moo daal di déposé li nga xam ni kon moom moo di boobu la motion de censure. Mi ngi noonu di nuyoo ak kile du Amy Ndiaye ñii bi, mais itam di nuyoo ak ñi nga xam ni ñoom ñoo di ses collègues députés. Moom mi nga xam ni moom mooy Abdou Mbow, démb nag génn na foofu la ci émission bu Faram Facce bu Pape Ngagne Ndiaye, indi ci ay leeral. Moom nag nee na Ousmane Sonko c'est un incompétent, nee na Ousmane Sonko maanaam mënul, dafay jéem, dafay télé. Moom Abdou Mbow moom loolu la wax, gis-gis boobu la am, te loolu sax bokk na ci li nga xam ni wax na ko bi nga xamee ne mi ngi annoncé kon motion de censure bi nga xam ni dafa waxoon ni daf koy daal di déposer contre ce gouvernement ngir daal di koy daaneel. Mu nekkoon mbir boo xam ni Sénégalais yu bare bare ñu ngi doon naan xëy na maanaam dañu bëgg a nekk di indi yenn tardement yi rek, mais xëy na njariñam wala kon gisuñu njariñam gu bëri ak lu ci manti am. Pour ñi nga xam ni en tout cas ñoom ñu ñuy bàyyi xel encore une fois fii nga xam ni moom moo di ci Assemblée nationale, ci l'ouverture de la troisième session extraordinaire bi nga xam ni moom moo ñu fiy dajale ñun ñëpp jamono gii nii, ñi ngi xaarane ki nga xam ni moom mooy le président de l'Assemblée nationale di Amadou Mame Diop. Il fait exactement 11h15 minutes, 11h15 moom moo daal di jot ci koo xam ni 10 heures la ñu woote woon. Ba tey nag dugg seegul, député yi ñëw nañu jamono ji nii, kon ñoom la ñuy xaarañ rek ngir ñu daal di dugg si, ñu commencé kon li nga xam ni moom moo di bile session extraordinaire.
Jërëjëf Cheikh, comme ni nga ko waxee, 10 heures nag la ñu joxante woon rendez-vous fi nga xam ne moo ci Assemblée nationale bi. Lee 11 heures jot na bu tegal 16 simili. Ba tey ñu ngi xaarandi le président de l'Assemblée nationale Amadou Mame Diop. Naam, député yi nga xam ne gëjoon nañ leen a gis sax, mën nañu wax ne tey ñëw nañu ci li nga xam ne moo ouverture de la session extraordinaire, ndax seen nañu Abbas Fall sànq rek, moom itam mi saafonteek ak ñenn ci ay honorable député. Amadou Ba vient juste d'arriver. Abdou Mbow ak ñi mu àndal ñu ngay saafonte di nuyoo seen biir. Waaye itam Ayib Daffé, moom mi nga xam ne moom moo jiite groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi, moom itam ñu ngi koy xaarandi, voilà, plutôt fi nga xam ne mooy ci Assemblée nationale bi leen, ndax moom yegg seegul fi nga xam ne moom mooy ci bërëb bile. Bu ko defee itam ñu daal di mën a tàmbali li nga xam ne mooy ouverture de la session extraordinaire ci année 2024. Donc yi ñu war a waxtaanee nag bari lool, ndax nag tout est lié sur li nga xam ne moom mooy ci wàllu politique, ndax boo xoolee Ci nañu jëlee li nga xam ne moom mooy décret, moom njiitu réew mi jël décret daal di dindi li nga xam ne ña fa nekkoon ci au Conseil des collectivités territoriales ak itam li nga xam ne moom mooy Conseil économique, social, environnemental. Waaye itam dina jël beneen décret daal di dissoudre li nga xam ne mooy Assemblée nationale le 12 septembre 2024. Xam naa ne du ñàkk tey ñenn ci ay député daal di àddu ci wàll wi ni mel. Naam ñoom naam.
Règlement intérieur bi nga xam ni bon, dañu njortoon ni dañ ko falsifié. Une plainte est déposée devant le procureur de la République pour faux usage de faux, bu ñu sukkandikoo kon ci journal boobu la nga xam ne moom moo di Libération, parce que nag loolu dama jàpp ni dafay yomb ñu bëgg koo bàyyi noonu mu jàll. Ba tax kon daaj nañuy déposer une plainte pour faux usage de faux devant le procureur de la République, maanaam règlement intérieur bi nga xam ni moom la leen le premier ministre Ousmane Sonko waxoon dañ ko falsifié. Maanaam kon Assemblée nationale dafa nekk di fonctionner pendant 22 mois yoo xamante ni si nii ak benn règlement intérieur boo xamante ni si nii en tout cas dëppoowul ak li nga xam ni kon moom mooy cette Assemblée nationale, maanaam dañ ko falsifié. Loolee nag ñu def te ñoom ñu ci dox te xam ni lii ñu nekk di doxee maanaam teguwul ci yoon. Loolu nag maanaam dañ leen cee daal di rek porter plainte, mu nekk mbirum faux usage de faux. Jamono ji bu ñu sukkandikoo ci journal boobu la nga xam ni moom moo di ci Libération. Sànq maa ngi koy wax honorable député Mamadou Lamine Diallo mi nga xam ne ni boobu la Assemblée nationale moom méritowul naan dafay censurer kenn, parce que moom ci jëmi boppam sax la ñu war a njëkk a censurer. Mooy tas gi nga xam ni dañu ko war a tas jamono ji. Ba tax kon loole nag nekk beneen mbir boo xam ne xëy na après des na ci gën a ñëw. Mel ni kay jamono ji xam naa ni instant bi moom fii ak kii fan yoon moom dina am liggéey goo xam ni dina ko doy sëkk, parce que lii ma fi gis nii ak yenn ci dossier. Mais itam Amadou Ba bu Pastef moom itam dugg si na, le grand intellectuel bi nga xam ni tey ay débat am wax dëgg Yàlla day yëkkati niveau bi lool. Waa ji moom Amadou Ba bu Pastef, même su fekkente ni lu yàgg ci Assemblée nationale bi, mais xam naa ni ku ñuy reconduire la. Mu daal di ñëwaat fii li nga xam ne moom moo di ci Assemblée nationale bi. Dafay nekk benn plaisir tey booy déglu ay débat, même ñi nga xam ni sax ànduñu ak moom. Man dama jàpp ni tey ñi ci ëpp ci ñooñu sax dañuy faral di ko déglu, parce que tellement bu wax, non seulement li muy wax dina teey, dina leer, mais da koy teg lépp ci xam-xam, moom Amadou Ba bu Pastef. Kon moom itam dugg si ne fii la nga xam ni moom moo di ci Assemblée nationale bi. Kon moment bi mënees na wax ni ki ñuy xaarandi moom mooy ki leen nga xam ne moom mooy le président de l'Assemblée nationale, muy Amadou Mame Diop. Lii nag dafay wane ni mooy que ni ñun genre président bi la ñu amoon moment bi nga xam ne président Macky Sall moo fi nekk, mooy président boo xam ni daal amee na prérogative yoo xamante ni si lu mu bëgg a def mën na ko def, parce que tey président Diomaye am na nu yëf yi doon demee tey pour mu contourner ñii ci motion de censure bi dina xaw a jafe lool. Moo tax la fois passée gis nañu Ousmane Sonko ni non seulement bëgg nañu amal ay réformes yu xóot ci biir primature, mais itam bëgg nañu yokk doole bi nga xam ni moom la premier ministre am fii ci Sénégal, comme ni ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di annoncé woon. Mais mu bokk ci seen programme muy tandem bi nga xam ne moom la ñu bëgg a taxawal, parce que nag loolu ñu ngi ko gëjoon a gis ci jamonoy président Senghor ak jamonoy Mamadou Dia. Mais am na itam ñu may gis ñuy wax ni motion de censure bi, Benno Bokk Yaakaar am na ñaari possibilité. Même su fekkee dañu tëj Assemblée nationale bi tey, mën nañu ko dem voter biir kër nu mu tuddati, Amadou Mame Diop bi nga xam ne moo nekk président de l'Assemblée nationale. On se rappelle en 1962 bi nga xamante ni Senghor tey bëggoon na daaneel gouvernement wu Mamadou Dia, kër Lamine Gueye la ñu voté woon boobele motion de censure ngir daaneel kon gouvernement bi nga xam ni moom la kii di nu mu tuddati, Mamadou Dia jiite woon. Léegi nag xëy na tey situation bu fekkente ni dafa répété waat, moo tax xëy na ñenn ñi jàpp ni mënees na ci sukkandiku ngir nag kon daal di dem voté ji motion de censure bi foofu la nga xam ni moom moo di ci kër Amadou Mame Diop. Mais dans tous les cas, ak lu ci mënti xew ak lu ci mënti am, jàpp naa ni tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii mu jaar, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci seen député ak doole bi nga xam ni am na ko yëpp yëpp, jàpp naa ni ñii pour ñu voter seen motion de censure bi, gëm naa ne.